Wax ci nu dootu ko wax hamdan li man Jaara doon way billaay. Soxna Jaara mi mooy maami Aminatu mi waylu way wi la tey. Soxna Jaara mi mooy maami Aminatu mi waylu way wi la tey. Sët yàgg naa miru maamam Jaaratulaay. Soxna Jaara, sarax nu fan wu gudd ak barke, yokk nu gëm ci say xonaa, may nu ab cër Jaaratulaay. Maam Jaara, noo ngi dagaan sa cant, noo ngi wayaan ci yow ab cër na mu tibbal Jaaratulaay. Maam Jaara, noo ngi dagaan sa cant, noo ngi wayaan ci yow ab cër na mu tibbal Jaaratulaay. Maam Jaara, noo ngi dagaan sa cant, noo ngi wayaan ci yow ab cër na mu tibbal Jaaratulaay. Maam Jaara, noo ngi dagaan sa cant, noo ngi wayaan ci yow ab cër na mu tibbal Jaaratulaay. Soxna Jaara, naddil nu, seddu nu, tibbal nu, jox nu, noo ngi nu am, noo ngi xaaraan fi yow Maam Jaaratulaay. Doom laa te sët laa fi yow, doom laa te sët laa fi yow, te dim géwël di la way.
Mbokki jullit yi, maa ngi leen di ziar te di leen nuyu te di leen jox seen wàccuwaay te di leen baalu àq te di leen baal àq, di ñaan Yàlla boole ñu jéggal. Ñoo ñëw teew fii nga xamante ne si ni mooy buntu kër yaa kanam yi nga xamante ne si ni mooy jëwriñu daayira bu Maam Jaara Touba Jëleeru. Ñu doon def seen wàccaay yi nga xamante ni moom lañ jëm muy Poroxaan. Ñu jàpp ko alxamis bii di ñëw. Ma fas yéenee dugg nag gisanteeg sama yaay boy yi nga xamante ne si ni ñoom ñoo def wàccaay Poroxaan gi nga xamante ni Maam Jaara Buso lañ koy defal, di ñaan Yàlla fekk ko ay déwéni déwéni déwén. Ci kanam tuuti ñu daal di dugg, daal di gisanteeg sunu yaay yi nga xamante ni ñoo ngi fi, laaj leen seen wàccaay ci Poroxaan. Salaamaaleykum yaay booy.
Maaleykum salaam.
Tur bi naka la?
Soxna Astou Lo Baye Fall Maam Jaara.
Dëgg, maa ngi leen nuyu te di la ziar. Xanaa ñun waa TV bu Jëleeru ñun ñoo ñëwoon fi nga xamante ni di leen laaj seen wàccaay ci Poroxaan gi. Ñu lay ñaan kàddu yeen nga ñuy sànni.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, di commencé ci ki nga xam ne mooy sunu yaay ji nga xam ne mooy soxna Kana Tuut ak soxna Aram Sill ak soxna Jaal Sill, di leen ñaanal santa sans ordonnance, leen ko ñaanal Yàlla def leen gudd fan ak wér, te xam ne nag ñi ngi liggéey ci dëkk bi loo xam si ne am na ñu ko xamul, ndax nii ñu ni toqee ci yoonu Maam Jaara di ñu ni toqee ci daayira bi, ñu ànd kook ñoom. Jafe na trop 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 nit ku koy def, te ñu ñuy tette def ñu seeni doom ànd ak ñun, duñ def te néewuñu kaay leen, duñ wax te néewuñu kaay leen. Ñoom dafa mel ne ñoom dañoo tudd seen tur rek, waaye booy xool day mel ne ñun ñi xam ne ñun ñooy Baay Faal yi, ñun leen jiital. Ñu leen di ñaanal nag gudd fan gu ànd ak wér-gu-yaram. Buñ leen mënoon a delloo ñu ne am ay 25 ans, dañ leen koy delloo nag, dafa roof leen kàttan ak wér gu mat sëkk, dara bañ leen a jot, te xam ne lii ñuy liggéeyal soxna Jaara Buso, añ bu nu ci Yàlla añale, Yàlla bu leen ci kenn ëpp la ci barkeb Seydina Mohamed. Ñoo ngi ñaan nag préparé nag fas yéene dem Poroxaan. Yal na nu Yàlla yóbbu ci Poroxaan ci yoonu jàmm ak salaam, ñu dem ci jàmm, dikk ci jàmm, defal ñu xéewal gu saawaan baawaan, def ko ci mboolem jullit yépp, barke soxna Jaara, barke Serigne Touba, jaarama Cheikh Ibra Fall.
Amiin, jërëjëf yaay booy, kàddu yi rafet na. Ñu ngi lay ñaanal yow it gudd fan ak wér-gu-yaram, ñu dugg ko ci bismillaahi rahmaani rahiim, génn ko ci alhamdulilah. Kàddu yi rafet na, jërëjëf.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Adja Njamata Fall.
Waaye ñun ñoo ñëwoon fii teewoon, ñun waa TV bu Jëleeru, doon leen laaj na ngeen waajalee Poroxaan bi. Ñu la ciy laaj nga sànni ñu ci ay kàddu.
Waaw, maa ngi nuyu waa daayira bépp, di leen sant, di leen gërëm, di sant sunu njiit soxna Kana ak ñi topp ci gannaawam, di sant Baay Cheikh, di ko ñaanal yal na fi yàgg te wér, di ñaanal xale yi nga xam ni ñoo téye daayira bi ba daayira bi mën a dem, yal na ñuy mag tey mag mu amu yiw.
Di ñaan képp koo xam ne bokk nga ci daayira bi ak ku ci bokkul te am yéene ak ku yeewoo ci dëkk bi, Yàlla defal nu jàmm, nu dem ci jàmm, dikk ci jàmm. Daayira bi noo ngi koy waajal, yàgg nañ koo waajal. Man ma nekk seen baay faalu Maam Jaara, maa ngi leen ci sant nag, di leen ci gërëm, di leen ñaanal ànd bi Yàlla na yàgg. Daayira bi nag daayira bu am jom lañu, bu am takku. Def nañ ci seen jom, def nañ ci seen fulla, def ci seen fayda. Bu dul woon loolu sax ñun dañ cee am sunu wàllu bopp. Ndax daayira bi sëñ Basiiru Mbàkke mi nga xam ni moo ko jëkk a woote, sëñ Moustapha Mosom topp ci, ba ci seen Cheikh Muntaxa mi mu ko ma moomee ren, Yàlla dogal muy xalifa bi, danoo am suñu doom, di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal mu yàgg fi te boo ko boole ko wér, muy Talla Mbàkke mi nga xam ni si ci dëkk bi la soqi ko, ndax soxna Bousso mi ko jur, soxna Siini Sil la ko jur, fii la jóge woon dem ndogal. Mu béggenu lool nag itam, bëgg nu, teg nu ca kaw itam nag, xam ni nooy kër ndeyam. Moom rek jar nañu takkuwaat bu baax a baax, dëgërlu te it muy ak njaamu Yàlla, ndax soxna Bousso, soxna Jaara Bousso, ku koy liggéeyal ku nekk war nga caa góorgóorlu te sellal ko te jàpp ko te bañ caa des gannaaw. May ñaan rek daayira bi nii ñu ci amee jom, buñ deltu gannaaw mukk, na jëm kanam rek. Muy xale yi, muy mag ñi, muy góor ñi, muy jigéen ñi, nun waa Jëleelu Sil daal fas nun yéenee takku, fas yéenee liggéeyal soxna si. Yàlla na nu yomb nag te jàppante bi yàgg lool, ndax sunu daayira bi ba nu ko dalee def ba léegi réeroo musu cee am, féewoo musu cee am, at mu jot mu gën a neex. Yàlla na nu ko Yàlla dooleel nag mu di fi gën a sax dàkk nag. Di sant itam nag sunu doom ji di sama rakk di Moustapha Fall mi ñuy jël, noo ngi koy ñaan Yàlla na nu ko yàgg a defal yàgg, ndax xale bu yaru la, bu ami teggin la. Man nag sama doomi baay la, noo bokk baay, mu bëgg Serigne Touba ba seey ci ba jeex ci tàkk nag. Yàlla na ko Yàlla may wér, may nu wér, nu yàgg koo doxante nun ñëpp. Kenn ku nekk nag nang ma baal àq, maa ngi leen di baalu àq te di leen jéggalu. Yàlla na nu sa borom ba boole jéggal.
Ñoo taxawal TV bu Jëleeru te fas yéene koo ànd ak sunu yaay yi nga xamante ne si ni ñoom ñooy liggéeyal Maam Jaara Tulaay Buso. Ñu ñaan nag ñu fekk ko ay déwéni déwéni déwén. Ñu di la ñaan nag ñun ñi nga xam ne ñoo def TV bu Jëleeru, yan kàddu nga ñuy soññee?
Waaw, yéen TV Jëleelu mooy li ma wax rek, Moustapha mi nga xam ne mooy sama rakk jiite ko, moom laay ñaanal Yàlla na ko yàgg man te yàgg na koo defal, ndax ku bëgg Serigne Touba la, kon ku ko woo ci yoonu Serigne Touba day wuy si bu baax, ndax moom rek lay bëggee. Te it damaa leen a wax ni leen nun bu dul woon loolu itam talaa rek jar na nun nuy takkanu tey góorgóorlu, ndax ku ne xam na ni talaa fii fi la dëkk. Sëñ Moustapha Bassirou mooy baayam, waaye nag soxna Bousso Dieng mooy yaayam. Soxna Bousso Dieng siini si la ko jur, siini si la Mor Safe la bokkal ndey ak baay, ak siini Safe, siini Safe ak Mor Safe ak Abdou Safe ak Kumba Safe Mbaala ñoo bokk Safe Mbaala, soxna Fall Awa Boy Farma Diop Fadié Alenta Sall takko waddi jigle boy. Waaye Maramata Sini Kebe bàyyi ma ngi jëleelu Maramata Sini Kebe ak Aliou Sini Kebe ak Modou Sini Kebe, ñetti doomi Sini Kebe, Anta Diagne Matar Fatma Gaye seen bàyyi ngi jëleelu ma numbe numbe saare bàyyi mbokk ndoy Matar numbe numbe saar kani Kebe aram ndoy maam jana ba sañaay ba. Ñun waa jëleelu dañoo séddu ci booru sa kër sëñ Touba, séddu ci booru kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon moo tax ñun bu nu wootee yoonu sëñ Touba rek kenn waru noo mën, danoo war a góorgóorlu. Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall dafa ñëw fii ñu jox ko soxna Astu Silla mu duyal nu sunuy ndab ba mu fees dell. Bi gamb bi toñ bu sax ma si nit moo aaye, ñu tàllal tali bi yeggale jumaa ji, nuy fay 10 dërëm taal làmp yi.
Nuy fay 10 dërëm rek, jëkk waa Louga marché, jënd jën yu mag yi, dikki togg sunu añ ak sunu reer, jëkk leen a añ, jëkk leen a reer, mu ñaanu maam Cheikh Ibrahima Fall. Soxna Astu Sill moom mi nu ko jox nag, Samba Xayta la bokkal ndey ak baay ak Awa Demba Matar Mara Mbay baayam a ngi jëlee lu Njaga Yasin Jóobay baayam. Njaga Yasin ak Samba Yasin ak Madu Yasin ak Maramata Yasin ak Fatimata Yasin ñoo bokk ndey ak baay. Mu numbe numbe saar ay seen baay mbokk nu Matar numbe numbe saar kani kebe aram ndooy maam jëna ba sañaay ba. Nun kon sëñ Touba bu ñu wootee danoo war a wuy ji, war na noo wuy ji, ndax Abdul ay mënu kooku Cheikh Mourtafa, sëñ Cheikh Mourtala mooy baayam, waaye soxna Waaloo ko jur, soxna Soodaa ko jur. Soxna Sooda Anta Balla mi liggéeyee leen sëñ Touba ba sëñ Touba ne ko da ngay dox lu la neex, waaxu lu la neex, dund lu la neex, mu dund 120 at. Kere ba ñu tuddee sëñ Fallou doom, mu dem may doom ja ba noppi, doog a dikk jàpp jàpp yoor yoor bi midi daataan jot mu nelaw. Kooku xam nga ni sëriñ yoonu ñaanuk sëñ Touba wala na ko, te moo jur soxna Sooda, nu yóbbu ko Touba ca kër sëñ Modou Ndiaye, mu am fa nag soxna Waalo, ñu jóg wëlbatiwaat ko joxaat ko Cheikh Mourtala, mu am ci Abdul Ayman mi nga xam ne turam ku ko mokkal dem àjjana. Kon ñun nu waa jëlee lu
Kàddu yi rafet na trop, wax dëgg fa yàlla. Moom mi doon waxal nag mooy Baye Fallou Maam Jaara bi nga xamante ne si ba programme yi amee moom mooy dem nga xamante ni yor këlam bi doon maajaalalu daayira bi nga xamante ni mooy daayira Maam Jaara bu Touba Jëleelu. Kàddu yi rafet na, ñu ngi lay ñaanal tawfiix ak taysiir, ñu fekk ko ay déwéni déwéni déwén, dugg ko ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, asalaamaaleykum, ñun ñoo dellu si waat doon waxtaan nag soxna si nga xamante ne si daa am leneen lu mu bëgg a matale ci kàddu.
Li ma bëgg a matale mooy dañu noo booleeg sunu doom muy sama mbokk, ñépp nag bég ci, waaye man mu raw man ndax day sama mbokk sës ci man. Yàlla dogal Cheikh Mourtala yëkkati nu boole nu moom muy Moodu Mbàkke di sunu doom. Nu dem nag bi ko sëñ bi booleeg nun mu yebu ci lool, boole ci di ci dox ay tànk ba sunu gàmm gi sax bu nu ko defee day ànd ak njabootam dikk gàmm sul nu. Yàlla nañ dund nag ba fay ko ko njaareem, ndax suñu demee ca kaw la ñuy teg ak njabootam, ca kaw la ñuy teg, ni mu yaroo ni la yare ak njabootam, ak njabootam jëleelu gépp la ñuy bége. Mu déggal nag sëriñam, nangul sëriñam, liggéeyal sëriñam, jëme ko ci nun nag. Nu di ko ñaanal fu mu bëgg a yegg nal na fa yegg. Di ñaanal sunu doom ja nga xam ne moom lañ fay fekk muy Mortala Sylla, moom Seynabou Sylla ak Alaaji Aliyu. Di ñaanal it sunu doom ji nga xam ne dafa nangu sunu lépp, bu nu faboo di dem mu ni bala ngeen a dem da ngeen di jaar Daaru Musti, jox nu ndékki, bégal nu, nu di ko ñaanal moom it yàlla na fi yàgg te bokk wér, muy bas deer bu mu bëggee yegg yàlla na fa yegg. Benn famille la, moom Mortala moom moo ñoo bokk menn maam. Kon bu nu bokkee dinu bégal, nu war leen a ñaanal seenu man yàlla na yokku, fu ñu bëgg a yegg yàlla nañ fa yegg. Nun daal suñu yoon wi laaw la cat rek, ci dëkk bi la jëkk a defaroo, xale yu góor yi dañ cee jàpp, yu jigéen yi jàpp ci, mag ñi jàpp ci, ndaw yi ñu jàpp ci. Baye Cheikh nag moom fu ma wëlbati ko daanu ci moom, yàlla nañ ko yàlla bàyyil ci sunu kanam, bàyyil nu fi sunu xale yi yor sunu daayira bi ci kàttanu yàlla ak yoon.
Di ziaraat di leen nuyu, ñuy waxtaane waat ki nga xamante ne si ni moom lañ fekk fii mu toog, muy sunu kilifa ñun ñëpp, jiite daayira bi, ñu koy wax Baye Cheikh Sylla. Ñun tamit ñu di ko jox kàddu gi mu wax ay kàddu soññe yi nga xamante ni mooy daayira Maam Jaara. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Baye Cheikh, maa ngi lay ziar te di la nuyu.
Yal nañu yàlla boole jàmm.
Ñun dañoo dikkoon fii di la laaj li nga xamante ne si ni moom lañ waajalee daayira Maam Jaara bi bu Touba Jëleeru, ngay sunu njiit te jàppale ñu, teg ñu ci yoon. Ñu ñëwoon fi di la laaj ba xam nan lan waajalee Poroxaan bi ak yan kàddu soññee nga ñuy soññi.
Waaw, loolu moom wax ji mën naa bàyyi soore, ndax mbir moom mu di doon nga aj ko ci Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuubaa koy doxal. Yoon wi mun teg nag, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp tegu ci. Noo ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonent bi sallallahu taala wa sallam, di sant sunu ñaari waajur. Ban jiitaloo ñooñu ba noppi, ñi ngi ciy deg sunu jigéen ñi nga xam ne fu nu taxaw ñu taxaw fa, mën na fopp ci yoon wi, àpp nu ci Pastef, bëgg ko lool. Ba mu ko defee Yàlla dogal nuy dem Poroxaan. Ban demee fekk nañ fa sunub jarbaat boo xam ne bii lépp lu ci war ci noonu rek def na ko, ndax Sëñ Talla dafa noo booleeg moom nu dali ca këram. Teraanga ju mat ju ne def na ko. Bu nu xasee dem du toog du noppalu, lu mu for andi, lu mu fab andi, ku bëgg a def dara muy la toogal. Duñ def lu dul toog lekk ak naan, dénk ko booleeg dénk ko di ko sant nag, ndax foofu ko Sëñ Talla teg boole noog moom ni ko ñii samay bokk lañu, ñii samay ndey lañu, ñii samay nijaay lañu, añ ci def dañ ko samay jigéen lañu, te doy nga ma ci, doyloo naa la ci, moo tax ma teg ko ci sa loxo, lépp lu ci war rek nanga ko def. Loolee mu ko digaloon it def na ko ba def ci leneen lu mu ca dolli ci baaxu bokk. Ndax nit bu fekkee daf dikk rek dañ ko ma togg ci sa kaw, du def dara te lu war nga def ko, kooku wax dëgg Yàlla sëñ bi nu booleeg moom muy Sëñ Talla, sant nañ ko bu baax, sant nañ Modou Mbacke it, ndax amuñu payam, Yàlla na ko Yàlla fay ak Sëriñ Touba ak Sëñ Talla mi nga xam ne dégg moom la yaakaar. Nun nag sant nañu Sëñ Talla bu baax a baax a baax. At mu ne bu nu demee daanu dalal, teral nu, teg nu ca kaw. Nit ñi nga xam ne dañ ko samay bokk lañu jóge jëleeru ba fi fekk si ma fi, lépp loo xam ne dañ ko mën naa ko ci teraanga danaa leen ko defal. Te noonu mu ko waxee noonu la ko defee, yëkkati du boole Modou Mbacke moom dañ ko nu dal ci kër, muy ànd ak moom dal ci këram, lépp moo ko gàddu, lépp ba bani xëy lépp moo ko gàddu. Jéem ñu caa dañ ko jéem dara, ku bëgg a jóg mu la toogal, mooy daw dem di dikk di fab di indi, raxasoog lépp moo koy def, ndoxam ngalax di ko yëpp moo koy toppatoo. Nun daal duñ def lu dul toog di ko ñaanal bu baax rek. Yal na Yàlla nangu ñaan, yal na Yàlla guddal fanam, yal na Yàlla wéral cëram, yal na ko sama borom ba yokk barke, yokk ko xéwal ak ndax daal def nañu loo xam ne li wax dëgg Yàlla mun na ko fay daal. Boole nañ ko Yàlla sëñ yonent bi Sëñ Tuubaa ak Sëñ Talla mi mu yaakaar. Yaakaar naa ni foofee ca Poroxaan ko fa fekk waa jëleerlu ak foo mën di jóge boo dikkee daañu la mën a dalaloo, waxatuma ak ñoom ci seen bopp, ñeneen ñu dikk mën nañ leen a dalaloo, waxatuma ak ñun ci seen bopp. Kon nag sant nañ ko, gërëm nañ ko, noo ngi koy ñaanal fan bu gudd ànd ak wér-gu-yaram ak wërsëg bu yokk. Allahumma salli ala sayyidina. Jërë ngeen jëf yéen Moustapha Fall, sant nañ la bu baax a baax a baax a baax, ndax li la war lépp ci dëkk bi nga dëkk, li nga war a def yëpp yaa ngi koy def. Kon nag sant nañ la bu baax, gërëm nañ la, ñu ngi lay ñaanal ci Yàlla ak yonent bi Sëriñ Tuuba mu yokk sa fan, wéral say cër, yokk sa wërsëg, ba bàyyi la ak sa njaboot dénk ko ba nga fekk seen njëriñ ci kàttanu Yàlla yonent bi Sëriñ. Jërë ngeen jëf. Soxna si yow.
Man Baye Cheikh, ñun ñu nga xamante ni ñun ñoo def fi nga xamante ni ñoo fi ubbi rajo TV bu Jëleeru, ñu la ci laaj yan kàddu nga ñu ciy soññi, nga ñaanal ñu ci bu baax a baax a baax, ñu ànd kook Tafa mi nga xamante ni si ni moom it ku baax la. Ñu ñaan te nga ñaan ñu si daal ñu gën cee taxaw, te it Yàlla suñu borom kàttanal ñu ba ni ñu ko bëggee mu àggee noonu.
Waaw, mbir de mu doon boo koy doog a yëkkati mën naa sew, waaye boo bàyyiwul lépp loo ca waram danga ko dana la fa fekk. Booy doog a yëkkati nag boo ragalee da nga daw. Kon nag Yàlla dogal na yóbbu bi ngeen ko fii, Yàlla na leen fi Yàlla defal jàmm, defal leen fi xéewal, defal leen fi wér, Ni ngeen ko bëggee Yàlla defal leen ko ni ngeen ko bëggee, te muy seen njëriñ ak njëriñu dëkk bi yëpp, ndax loolu am njëriñ la, am na solo lool. Kon nag yéen ñi ko fi indi sant nañ leen bu baax a baax, ñu ngi leen di ñaanal ak yokk yokk bu baax a baax ba ngeen yëg ko la ngeen ci doon seen, Yàlla na leen ko sama borom ba defal ëpp loola. Jërë ngeen jëf.
Yi rafet na, ñu ngi koy ñaanal tamit moom Yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam ak kanam ak kanam, ba mu gën ñoo gunge ba ci kanam. Wax dëgg Yàlla moom it ku baax la, wax dëgg Yàlla jiital nañu, teg nañu ci yoon bu baax. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko gudd fan ak wér-gu-yaram, yaram wi matuwu ko ak tànk yi coono yi xam nga, waaye du tee day ñëw ci daayira bi di wax lu baax te duñu teg ci yoon bu baax. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom bàyyi ko ba ci kanam ak kanam ak kanam. Jërëjëf Faye, kàddu yu rafet na.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñaaw bi sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant Cheikhul Xadim bu baax ci wàccaayu Poroxaan bii ñuy taxawal fii ñuy kër Soxna Yaakana Sylla. Kon dañuy ubbil sëñ bi rek, Sëriñ Mouhamed Dayman Ndiaye, mu rotal fi ay kàddu, ay kàddu cant ak ay kàddu soññee rek ci mbokk jullit yëpp ak ci soxna si. Kon bisimilah.
Suha bika wa zurriyataha min alsheytaani arrajim. Rabbi audu bika min hamazaati shayatin wa audu bika rabbi an yahdurun. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi fi daje yépp ak bokki taalibe yi, muy góor di jigéen di mag di ndaw, maa ngi nuyu ñëpp, di yëkkati nuyoo boobu di ko teg ci loxob Soxna Kana Sylla mu jottil ma ko ci mbooloo mi fi daje mépp. Kàddu yi nag du gudd, kàddu yi sant Yàlla rek la ak soññee. Sant Yàlla gi nag mooy ginnaaw bi ma santee ci jataay bi nii mu amee ak ndaje mi ak li ko waral ak ni mu pësteefoo, ni taxawaay rafete ak yëg-yëg yi ak yitte ju bari ji ak yéene ju rëy ji, loola sedd na suñ xol lool, ndax loolu rek ba àddina sosoo ba tey mooy jariñu, mooy tax a jariñu it. Ah, ñu nit ñu sant Yàlla bu baax ci dajale gim ñu dajale jataay bi bañ fiiroog moom, ndax jàpp naa ne bokk na ci jataay yi nga xam ne jar na dox lu sori ngir fekke ji ko, ngir tuyaaba jum làmboo, ndax li waral jataay bi mooy bërëm ngërëmal Yàlla. Bërëm ngërëmal Yàlla nag mbiram day rëy lool, màgg lool, mën a law lool, yaatu lool, ba ku ca yëngu lum néew néew man nga caa jariñ njariñ loo xam ne dana dàmbe àdduna ak alaxira. Kon bu ñu Yàlla defalee tawféex ñu dajeek jataay bi, ñu joxaat ñu ci aw sas, daan ci sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax jëf ju baax ci jëf ci jëmm ju Yàlla gërëm, wax ca ak jëf ca du tuuti. Loo ca def rek mën nga caa amee pay gu ko wees njort. Kon noo ngi leen di sant bu baax a baax a baax ci taxawaay bi, di leen sant bu baax a baax ci seen pastéef, di leen sant bu baax ci seenu takku, di leen sant bu baax ci seen itte ju rëy, ndax sëriñ bi nga xam ne ci que ñun ñëpp moom la ñuy xeeñtu, itte ju rëy ci la tabaxe yoon wi. Ku la ëpp yitte gën la koo kawe la rek, yaakaar naa ne moo la ëpp ab cër ci sëriñ bi. Nii ngeen doxale nag ci Soxna Jaara, mel na ne itte ju rëy moom ngeen làmboo ba tax ngeen mën a doxe nii. Waaye nag loolu ak sant Yàlla na, ndax moom mi ngeen di fekk yitte ju rëy moo ko may lim am. Ah, danaa leen ci dolli tuuti nag ba ngeen xam ne la ko may lee mu am ba tey ji fu waay jóge dem di ko fekke fa mu ne, fa mu tëdd, jëfe ndigal, bàyyi tere, ca sax ca, ànd ak pas-pas bu kawe boo xam ne la ko Yàlla gëllut du farata sax, waaye nee naan lu baax la wala ku baax ku ma si tudd rek day jéem a góorgóorlu ca roy jikkoy kooke ak jëf yi kooke daan jëf. Moo tax li muy yàggadi yàggadi àdduna ci ak dund ba fii may wax ak yow nii day mel ni barki démb, wala day mel ni fi mu toll mi ngi fi, te ba faaw yi noonu lay mel. Ndax saa yoo jeexee ci Yàlla rek, Yàlla dalay am lu mu la taw féexale, mooy doo fi jug mukk. Loolu boo demee Alxuraan fekk ko fa. Loolu li tax ñu naan ko jaaratullaahi, ku ne xam na ne Mariama mooy tur wi.
Waaye sell gum sell ak baax gum baax, bëgg gum bëgg fa boroomam, sax ci ay ndigalam, moo ko may turu Jaaratullaahi, mooy ki dëkkaale ak Yàlla. Tur woowu nag képp ku ko am rek, buñ la wax ci moom dara it, war nga xam ne borom pas-pas la woon, borom yitte la woon, ndax ñëpp amuñ woowu tur. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a dajaloo fas yéene dem dundali bisam ba, fas ko yéene màggal, mu dugg ca fa man yu'azzim hurumaatullahi fa huwa xayrun lah. Ku màggal lu Yàlla màggal, aw yiw rekk lay doon ñeel la. Ku warmaal ko Yàlla warmaal it noonu. Ah, ma dénk leen nag ngeen bàyyi xel na kat Sëñ Aliou daana def su waxtu yu ma saan tollu fii ba mbooloo dajee war a dem dikk bëgg mu ñaanal leen. Naa leen ne leen ah, su ngeen demee na ngeen bàyyi xel ne ke ngeen fay fekk day jigéen ju doon jëfe ndigalu borom kër rek la ba tëdd foofee. Dem di fërëñ fërëñ sa suuf sa nag ak a xalañu ca xatax yaag yooyu yëpp amul njariñ. Li am solo saa yoo ko tiimee ñu ne ak a duggoon ndigal fa saase sa xel na dem ci yow noo demee ndigal yow. Ak a farlu woon ci jëf na sa xel dem ci yow noo def ak sa borom kër ci jëf. Ak a masa mën a muñ, ak a masa bégal borom këram, yow noo demee ak loola yow. Loo ca amoon soo fa jugee nga fexe ba mu yokk, loo ci amutoon nga fexe ko am. Loola mooy tax a jariñ ci moom. Kon jëmm la ju ni roy ci moom, jëmm la joo xam ne képp kum ñor fees sab xol, bu dee jigéen a baax war na laa mën a yomb, baax war na laa mën a yomb. Kon su ngeen demee na ngeen bàyyi xel loolu ci moom, xam ne da ngeen di roy ci moom jëf yoo xam ne da ngeen ko rawee seeni morom ya ko defut bu ëllëgee. Ñi ci ay soxna góorgóorlu ci seeni kilifa, ci déggal leen ak warmaal leen ak suturaal leen, ànd ak ñoom ci ak yiw, ànd ak ñoom ci ngor, ca bañ a ànd ak ñoom ngir àdduna. Ña cay ay ndaw góorgóorlu ci seeni waajur, ci warmaal leen ak déggal leen ak suturaal leen. Ndax lu baax kat foo ko mën di rëbbi, foo ko mën a wute ji, da ngay fexe ba la gën a jege baax ba noppi. Bu fekkee da ngaa bàyyi sa borom kër ci sa kër, mu leer la ne béggut ci yow, la la war ci moom defoo ko, muñaloo ko, suturaaloo ko, soo demee foofa it soxna sa boo ko nuyoo du la fay, du la fay. Bu fekkee da ngay ndaw it bàyyi say waajur, wurmaaloo leen, suturaaloo leen, yërëmoo leen, amoo benn taxawaay bu rafet ñoom, soo demee it boo ko nuyoo du la fay. Kon jigéen ñépp nañ ko takkuwaat, tàmbalee liggéey bi ci seen biiri néeg te seeni kilifa, ci dégg ndigal, ànd ak ñoom ci sutura, ca moytu leen a weer. Ndax am na mag mu baax moo xam ne dénkoon na doomam ne ko li ma lay digal kat ci sa kilifa ay yëf la yu bokkut, waaye nag bokk na ca saa yu guddi jotee bu ko tegati soxla, yitte joo ko war a wax muñ ko ba bët setati. Wax na ko ne ko saa yu bëccëg jotee bu ko gàntul dara, ndax nit ku nekk ci biir nawleem ak nangul ko njaboot nangulam dong mooy ab sagam, waaye saa yoo ko gàntuloo rek sàggi nga ab sagam ci yëgoo ko. Muy ñaar. Mu ne ko waat na nga koy toppatool saxar kanam ba bu mu lay xool mukk gis ci yow lu ko naqari, ndax loolu bu dul am lam la doon doyee muy nga fegal ko seytaane duutuma nekk dama mën naa xool leneen. Toppatool ko biiram ba mu xiif, toppatool ko njabootam, ku ca bokk nga boole ko tax te bañ koo beddil kenn, bañ koo beral kenn. Ndax nit ku ne su fekkee da ngaa bëgg ànd ak moom ba noppi, ña ko Yàlla booleel nga bëgg leen ne bokku leen ci moom rek ma ñor, danga koy lëjal. Te nit boo ko lëjalee bu yàggee da lay jéppi. Nit bu la jéppee bu yàggee doo mën am jàmm ci moom. Nit nag fu mu amul jàmm du fa mën a liggéey. Nit fu mu liggéey ab añam du ko fekk. Moo tax Sëñ Tuubaa daan faral bu dénkee jigéen ba noppi ne ko boo demee bul lëjle, bu daan léemuñ dana ko wax. Nit fu mu lëjlewut des na ko fa mën a yor. Nit fu ñu ko yor dana fa mën a sax, fu mu sax mën faa liggéey, ci fu mu liggéey Yàlla añal ko fa. Waaye safaanu bi lëj mi noonu. Loolu ndigalu Sëñ Tuubaa la woon. Daana wax it moom sëñ boobu ne ko boo demee na ngay bi ne ko na ngay toppatoo njabootam, da caa teg ne ko na ngay bul siiwal mbóotam, ndax nit boo dee siiwal mbóotam bu yàggee kóolutef dañ seen diggante, te ab ànd bu fa kóolutef dañee Jàmm mënatu faa am, lu rafet mënatu faa am. Yooyu yëpp nag dama leen koy dénk ngir ku ci ne na ko bàyyi xel ab yóbbal, xam ne noonu la ñuy jariñoo ci soxna sax, ndax foofu rek la nekkoon. Gone yi it nañ yëg ne dem Poroxaan lu mu baax baax, warmaal say waajur ci la njariñ la ma tàmbalee. Ndax dañoo wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na aljannatu taxta aqdaamil ummahaati, mi ngi ci loxo yi àjjana, mi ngi ci ron tànk yi waajur yi, mi ngi ci ron tànk yi waajur yi. Waaye su fekkee ne àjjana mi ngi ci ron tànk yaay yi ba noppi ne jigéen ñi seen àjjana mi ngi ci loxo seen borom kër, kon day mel ne lépp rek Yàlla rek la na ko. Kon na gone topp seeni waajur, ñu ànd topp seeni baay, lépp baax. Loolu rek mooy tënk bi. Na gone yi topp seeni waajur, ñu ànd topp seeni baay. Ndax nit kët fonkoon na jàkka lool di gone di julli si ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ràññee ko ci jàkka ji, fonk ko lool. Bis mu julli si gisu ko, mu laaj ko moroom moom daa àndal ne ko moom kat daa jekk daa xëy jàpp ba noppi mënut a wax laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullah, mënut a fe ba wax ko ci làmmiñam. Yonent bi jug ci sawarte ga ak xam la jàkka daan jariñ jamono yooyu, koo gisut war a nemmeeku lu tax, dem laaj ko nu mu demee. Mu ne ko damaa tase ak sama waajur ci bunt bi, taxawuma xaar ko ba mu jàll, ma jonjoog moom bunt bi jàll, Yàlla jépp ma ba mënatuma wax laa ilaaha illallaah ci sama làmmiñ bi. Xisa bu gudd la, waaye loolu mooy njariñ li ngeen yëg ne rek ko luy baax laa ilaaha moo gën a baax. Ca ba mu ñàkkee teg ni waajuram Yàlla da ko mënu ko. Kon loolu na ngeen ko bàyyi xel bu baax. Gone yi déggal mag ñi, déggal waajur yi, jigéen ñi déggal borom kër yi. Bu ko defee lépp baax. Su ngeen existence leen fi mën naa jàppandi. Ñoo ngi ñaan nag ci barkeb Serigne Touba Yàlla yóbbu leen ci jàmm, ngeen def fa la ngeen for def ci jàmm, te soxna sa bég ca seenu ñëw, gunge leen ba ngeen dellu si waat jàmm, te fekk fi ci jàmm, ñu fekk ko at yu baree baree bari, lépp ànd ak yokku akuk tal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yàlla suñu borom defal ñu dégg ko te nangu koo jëfee, ndax liñ fa wax lépp bis bu ñu ko jëfee rek danañ ci daje ngërëmal Yàlla. Kon jërëjëf sëriñ bi, jërëjëf.
Waaw, ñi ngi nii nag waa ñi nga xamante ni ñoom ñooy Baye Fall Maam Jaara yi, ñoom ñoo ànd ak suñu maire yi nga xamante ni ñooy liggéeyal Maam Jaaratullaay. Ñu ànd kook ñoom chaque jour bu daayira amee ñoom ñooy séddale café gi, wàccaayu Poroxaan geeg yëpp ñoom it jàpp nañ ci. Léegi ñu daal di laaj soxna si li nga xamante ne si ni moom mooy wàccaayu Poroxaan bi. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Soxna si, maa ngi lay ziar te di la nuyu.
Maa ngi lay delloo ziar.
Tur bi naka la?
Baye Fallou Maam Jaara Buso.
Waaw, ñun ñëw TV bu Jëleeru ñoo ñëwoon fi doon leen laaj na ngeen waajalee Poroxaan gi, nan ngeen ñu ci soññ ak kàddu ñaan yi ngeen ñuy.
Xanaa sant Serigne Touba rek, di sant Soxna Jaara mi nga xam ne moo waral lii lépp. Li nga xam si ni moom la ñuy ñaan ñu dem ak jàmm, dikk ak jàmm, ñu Yàlla may ñu fa luñ fa liggéey Yàlla nangu ko si barke Soxna Jaara. Soxna Jaara mi nga xam ne moo tax ñuy liggéey, Yàlla nañu yóbbu ñu jàmm, ñu del seeg jàmm. Ñuy sant nag suñu waa daayira bu baax a baax a baax, ndax feccum liit bu neexee yaa jaa jàpp sa mbaggeel, ndax mag ñi ñoo ñu jiital bi ñu ñuy xale yi nga xam ne ay xale yu ndaw lañ, ñu ñëw ñu nekk seen kanam. Luñ def luñ leen wax dañuy dikk ñu toog sax ñu yëkkati na leen leen jóg leen toog nii ñu jóg sa duñ si wax dara, sax bu leen neexoon loolu lépp duñ si fekk. Ñun waa Baye Fall Maam Jaara nga xam ñu ñooy séddale café, ñu ngi sant Yàlla di julli si Seydina Mohamed, di ñaan Yàlla may ñu wér ak xéewal, ñu dund ba suñuy sët suñuy doom di ko taxaw, ndax kenn amu fi daal lu liggéey Serigne Touba bi. Liggéey Serigne Touba bi dong la fi waaye am, lu waaye def lu liggéeyoo Serigne Touba wàcc nga ko. Suñ borom kër yi ñu Yàlla boole ba nga xam ñu moom itam ñoo ñuy bàyyi ñuy ñëw si daayira Yàlla neen Yàlla may wér ak xéewal, ndax bu leen neexoon buñ bëggee bokk si daayira di ñëw dañ fi toog bañ julli timis, kër yi kenn du fi nekk, xale yi dong lañ fay bàyyi, sax buñ demee duñu wax dara. Ñu ngi leen di ñaan ñoom itam Yàlla jàppale leen. Ñun daal suñ xol sedd na guy, Yàlla nañ Yàlla may ngërëmu Serigne Touba, Yàlla may ñu liggéey Soxna Jaara, Yàlla nangu ko. Ñuy tañ ñun jigéen na ñu roy si Soxna Jaara, ñuy muñalante di jéggalante, ñu nekk si kër yu nekk si jàmm ak salaam, ndax ab murit moom fu mu nekk daa war di jéllale di jéggale, ku la tooñ nga baal ko, ku la tooñ nga baal ko, buñ yàq buñ seetaan, fu ñuy yàqee nañuy defar, sa fu ñuy waxee lu bon nañ ko moytu. Ñu waa kër Serigne Touba ak mboolem jullit ñun ñëpp maa ngi leen di ñaanal luñ bëgg si liggéey Sëñ Touba bi, Yàlla nañ Yàlla defal jàmm, jàmm àddina, jàmm àllaaxira. Tafa mi ne ñu koy sant bu baax a baax a baax, ndax taalibe Sëñ Touba rek la, dara ñuru ko lu dul liggéey Sëñ Touba bi. Surna xasida ba mu ñëwee nii la ñu taxawoo woon, laajuma leen dara, lu ngeen soxla dinaa leen ko defal. Guddi ma Cheikh Ibrahima Fall bi mu ñëwee nii la ñu taxawoo, na laajuma leen dara, lu ngeen soxla dinaa leen ko defal. Sa bu ko neexoon danaa nangam laay, ndax lii matériel la, day yàqu day defar, waaye Sëñ Touba mi nga xam ne moo ko ñor, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér, dund ba lu mu bëgg ba mu am samp sax ab télé laa def na al bëggaan.
Yàlla mën na ko, sañ na ko, Yàlla na ko def. Ndax ku bëgg lu baax daal, Yàlla moo la gënal bëgg lu baax. Ndax boo bëggee lu bon it, sa Yàlla ba bënalu laat, da ngay sonn rek. Moom nag xëy na le Yàlla baaxal na ko. Liñ koy ñaanal, Yàlla musal ko sim dog, Yàlla may ko njaboot gu barkeel, Yàlla musal ko si ndog ak lamiñ, Yàlla jàppale ko xéewal gu baawaan saawaan ak mboolem taalibe yëpp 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 yëpp. Jërëjëf.
Waaw, ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo samp bi nga télé bi nga xamante ni mooy TV bu Jëleeru, ñu fas yéene koo ànd ak waa Jëleeru gépp. Te it ñoom tax ñoom ñoo ñu dooleel. Yan kàddu nga ni sànni ak ñaan nga ñëw?
Mooy kontaante gu ma sëkk rek, ndax jour soxna xasida bi lañ njëkk a ñëw, daañu joxe naa sama bopp ti TV Jëleeru laa ko tuddee. Loolu rek dafa doyoon. Sa booba tey bàyyeeguñ ba barki dem bi ñuy waaj Poroxaan, dañu yéen waa daayira bi, damaa bëgg ngeen def ngontal Soxna Jaara, ngeen waajtaayu ko. Loolu lépp mooy yëg-yëg li ma la wax si yëg-yëg Sëñ Tuubaa. Boo ko bëggee, lu yittey taalibe yi rek si ngay dox, moom yittey taalibe yi si lay dox. Ñu itam liggéey Soxna Jaara bi la ñuy dox. Yàlla nañu Yàlla defal xéewal ak baawaan rek, Yàlla musa ñu si ndog. Lii lépp nag Sëñ Tuubaa la. Sëñ Tuubaa mooy boole xol yi. Man damay sant Yàlla rek, ndax xale yu ndaw yi sa nga xam si ñooy bokk si daayira bi, ku la si gis, ñii samay rakk lañ, ñii samay mag lañ, bàjjan Jóob rek lañ may wax. Sa lépp du loolu, Sëñ Tuubaa la. Ndax man ku bëgg Sëñ Tuubaa rek, bu ma la gisee def naa la moroom, def naa la moroom, def naa la àndandoo, jox naa ñëpp sama mbokk taalibe yëpp laa def mbokk, def leen mbokk taalibe. Ndax leen du leen nag lu dul Sëriñ Tuubaa. Ndax Seex Maguette li mu fi samp, ñëpp gis nañ ko. Xëy na lee bëggoon nañ liggéey Sëriñ Tuubaa, waaye xamuñu woon fu ñu ko doon jaare. Kon boog bu ñu Yàlla boolee taalibe yu baax, am jëwrin yu baax, Soxna Kana si li jiite ñu, bu lee góor ñi Baay Seex, bu lee si daayira suna sëñ bu mag bi, sëñ Seex Maguette jiite ko. Ñun ñañu sant Yàlla rek. Ñun Baay Faal Maam Jaara ñu gën a nekk benn, ànd jaamu Yàlla, liggéey Sëñ Tuubaa rek.
Waaw, jërëjëf soxna si, kàddu yi rafet na. Ñu ngi ñaan Yàlla na baat bi wér, te yow daal lu baax nga wax dëgg Yàlla, yow it ku baax nga. Ñun ñoo bokk daayira bi nekk ci kafe gi nga xamante ne si nii ñun ñooy Baye Fall Maam Jaara. Ñun tamit ñi ngi ñaan suñu borom kàttanal ñu bu baax a baax a baax ba nii liggéey la Serigne Touba, Yàlla fay ñu ci ak yiw, te it kàttanal ñu bu baax a baax a baax. Di Cheikh Maguette, ñi ngi koy sant di ko gërëm, moom it ku baax la wax dëgg Yàlla, te jiite nañu, teg ñu ci yoon wax dëgg Yàlla. Moom daal amuñu fayam, Yàlla na ko Serigne Touba fayal boppam te kàttanal ko, bàyyi ko kanam bu gunge ñu ba ci kanam ak kanam. Jërë ngeen jëf waay.
Maaleykum salaam, maa ngi lay delloo siyaar.
Tur bi naka la?
Baye Fall Maam Jaara.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax a baax te di la ñëw fii di la laaj li nga xamante ni moom la ñu waajal muy Poroxaan, ñu jàpp ko alxames bii di ñëw. Ñu gis ngeen di liggéeyal Maam Jaara liggéey bu rafet boo xamante ni si ni ngeen jiital ñu leen di laaj li nga xamante ni si ni mooy wàccaay, nan ngeen ko programmé?
Waaw, wàccaay wi de ñu ci dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, Yàlla nañ ci génn ci alhamdulilahi rabbi alamin. Ñu ci wàccaay wi, ñu ngi sant Yàlla bam ñu doolee fekkewaat bis bi ba di ko waajal.
Yow ñi ngi nii, ñun ñoo def tout TV bu Jëleer bi nga xamante ne si ñun ñoo ko waaj ànd koog yéen, ngeen ni suñuy yaay, ñii suñuy mag, ñii suñuy nijaay, nga xam ne ñoom doon ko àndal, ñu dooleel ñu wax dëgg Yàlla, kàttanal ñu ban yëkkati télé bii. Lan nga ñuy soññ ak yan ñaan nga ñuy?
Ah, di leen ñaanal rek, ndax ki ko jiite sama nijaay la. Yal na ko Yàlla defal jàmm, talafal ko cat ba fi mu bëgg a egg, yal na ko fa suñu borom eggale. Di ñaanal sunu yaay yi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom si daayira bi, li nekk nekk xale jiital nañu. Yal na leen Yàlla kàttanal, Yàlla bàyyi leen suñu kanam, ñu yàgg a dem ay Poroxaan ay déwén yu baree bari.
Jërëjëf sama yaay, kàddu yi rafet na. Ñu ngi ñaan tamit wax dëgg Yàlla ñu commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ko ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Di ñaanal Baye Seex ak Maam Kana ak ñi képp ku topp ci moom. Yàlla nañ fi yàgg a teewe bis bi, yàgg ci, Yàlla kàttanal leen, dooleel leen ba fan bëgg a eggale daayira Maam Jaara bi, Yàlla eggale leen fa. Dunda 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 dund ba fan leen di weer ak a weer. Wax dëgg Yàlla, liggéeyal Sëñ Tuubaa rek nu ñor. Yàlla na Yàlla jàppale, musal nu ci seytaane ba dara du nekk suñu xol lu liggéeyal Sëñ Tuubaa rek. Lu nu woote ci Sëñ Tuubaa, Yàlla na Yàlla defal lu kawe suñu jot ak luñ ca mën a joxe.
Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, ñu ngi sant Serigne Touba bu baax a baax a baax. Tey ñu ngi fii nga xamante ne si ni maire yi ñoo waajaloon li nga xam ne mooy Poroxaan, ndugg seen ndugg mi nga xamante ne si ni wax dëgg Yàlla ndugg mu rafet la, te ñoom ñu ànd ko waa Jëleeru gépp am Pastef ba bëgg a dee. Ñu di leen sant te di leen gërëm. Ñi nga xamante ni ñoom yaa Kanaak, ñoom yaa Mbène Diop, ñëpp jàpp ci liggéey bi wax dëgg Yàlla. Tey tette xale yi ñu ngi nii ndugg ndugg mu rafet nii, ñu fas yéene la laaj li nga xamante ni moom lañ waajal ci Poroxaan gi. Maa ngi leen nuyu.
Maa ngi lay fay.
Ñun dañoo dikk fii gis li ngeen xamante ni moom ngeen dugg di ko waajal Poroxaan gi, mu doon lu rafet loolu wax dëgg Yàlla, mu doon dugg lu riis. Ndax xam lan nga yóbbante li nga xamante ni mooy Poroxaan?
Waaw, ñoo ngi fii ci buntu kër, buntu bitigu Daam Xule bi nga xam ne fi la ñuy waaje at mu ne. Mu sonn ci lool nag, ndax bu ñu xas yégee jàpp ni ñu ngi dem, mooy bind, mooy réglé, mooy topp lépp ba ñëpp di ànd. Sonn ci lool nag, yàlla na ko yàgg a def, nu yàgg koo def ci buntu bitigam bii, te bitig bi barkeel, lim ciy liggéey yàlla na barkeel, ndax sonn na ci lool. Noo ngi waañ nag léegi léegi ndugg maa ngi.